Mansour, muy Ahmed Khalifa Niass, ñu wax waxu peut-être 40 voitures vendues ci jamonoy Wade. En tout cas moom dafa daal di annoncé li nga xam moom mooy ab plainte jëmale ko ci kii di Fadilou Keita et sa maman ki nga xam moom mooy Nafi Ngom Keita. Ban jàngat nga ci daal di am?
Ñu ko def. Na ko def, na ko def, naka laa amee, naka laa amee, sañ na ko. Bu fekkee jàpp na dañu ko diffamé, dañu ko tuumaal. Waaye li ma ta fàttali mooy en tout cas existence su dossier bi am na, muy dossier bi Fadilou Keita laal. Am na. Léegi nag na mu ko waxee, Ahmed Khalifa Niass nee na demeewul noona. Moom moo jaay état bu Sénégal ay oto yuy jar ay 200 millions ci rencontre OCI bi amoon fii. Ci rencontre OCI boobu Abdoulaye Wade ni ko duma la fay. Kon oto bu ñu jaay la bu ñu jaayul ak la moo sababoon oto yi, parce que dañu ne woon oto yi dañu koo may. Ci interprétation ñenn. Ci nguuru Macky Sall, Macky fayu ko ko. Mais en tout cas am na lu dox digganteem ak caisse de dépôt et de consignation. Moom xam na ko, ki jiite kees gi itam xam na ko. Def na ci ay révélation, jàpp na ni c'est diffamatoire, na ko porter plainte, amul problème. Mais nag li may tiit mooy mu nekk plainte bu déclenché dossier bu sensible. Parce que nag oto yi aussi yooyu, Xalifa, xanaa ñu nekk xale. Mais ñun ñi couvrir woon OCI ba, man maa ko couvrir, man ak Antoine Diouf ak Sékou Diémé bi nekk 7TV tey. Ak Antoine Diouf ñoo couvrir woon OCI ba bi fi Karim Wade defoon. Oto ya xamoon nañ na mu demee woon, bari woon na coow. Amoon na ay xeetu Maybach, Mercedes yooyu noonu. Amoon na ci ay oto yu jóge woon Japon. Amoon na ci ay marques yu de luxe yu doy waar. Ñu naan yi utiliser nañu ko, yi utiliser wuñu ko. Yii jamono jooju Madiambal Diagne bindu na ci ay articles yi nganda nganda. En tout cas oto yooyu daal bari woon na coow. Est-ce que état bu Sénégal moo ko jëndaloo ji woon Ahmed Khalifa Niass pour bu ñëwee mu fay ko ko? Xëy na enquête bi dana ko leeral. Est-ce que Ablaye Wade moo dem japonais yi may ko ko? Dana ko leeral. Est-ce que parce que daf ci am ay benn benn yoo xam ne moom la ñu joxoon président yi. Maa ngi fàttaliku ci deuxième jour bi ci rencontre boobu, Ahmadinejad bi nekkoon président Iran sax ñëwoon na, moo nekkoon héros rencontre bi. Cheikh Tidiane Gadio moo nekkoon ministre affaires étrangères, am talent lool macha Allah, def ci organisation bu mucc ayib. Maa ngi fàttaliku oto yooyu bi Ablaye Wade convoqué Ahmed Bachir, président bu Soudan, ak Idriss Déby, président bu Tchad, nga xam dañu amoon mbañante gu yàgg seen diggante, mu woo leen palais pour jubale leen. Bokk naa ci journaliste ko couvrir woon, mu ngi nekkoon ay 2 heures du matin. Président yi bi ñuy ñëw ci oto yooyu Ahmed Khalifa Niass di wax, ci la ñu duggoon may baax yooyu. Moom lañ jagleeloon président yi, ñoom Ahmadinejad, ñoom Ahmed Bachir bu Soudan, ñoom Idriss Déby bu Tchad ak yeneen président yi nga xam ne fekkoon nañu rencontre aussi boobu. Khalifa, kon oto ya gouvernement bee ko jënd. Aussi moo ko jënd. Question la. Aussi boobu dafa bari woon coow. Aussi boobu ba léegi defuñu ci audit bi ñu war a def.
Mën na déclenché wu waat.
Aussi boobu la ñu fekk tàndarma gu meññ ak ay doomam. Ñu dajjiti ko, yàpp ko ci oto, indi monté ko ci corniche bi, muy meññ ki doomam. Chettt, Sénégal mooy yàgg am ñu jubadi.
Lu ne jaar na fi ndekete.
Corniche bi nii. Ci aussi boobu lañ ko doon dabb daaxelewaate ba créé fi benn tunnel boo xam ni kenn ñi mu ci woon aw ci biir, bu tawee tunnel bi inondé. Ñu naan travaux yi dana noppi, du noppi, ñu accéléré ko dóor fii nii. Am na benn société bu Koweït bu bokkoon, nu mu tudd Al Aman defe naa, bu bokkoon ci travaux yooyu, sous-traité ak ay société sénégalaise. Mu nekk ay jalgati yu doy waar ci OCI boobu. Ay jalgati yu kenn mësul ci chantier OCI yi. Xalifa, xoolal ay cocotier yoo xam dañu ko fekk ci Casamance fa muy meññee, ñu dajjati taatoo yëpp ko ci oto indi.
Yóbbu.
Implanté ko. Ñett à 3 jours de la rencontre. Nga xam ni ki jógee Màkka ñëw, bu ñëwee day gis ni waaye yow fii corniche bi rafet na, garab yi di meññ ak seen ay doom, tàndarma yi di meññ.
Fekk ne 3 fan lañ ko fa def.
3 fan lañ ko fa def. Yu bari dee na ci, am na ci yu dund nag, yu bari dee na ci. Gis nga aussi boobu li ci am ci jalgati ci wàllu oto, wàllu chantier.
Wàllu infrastructure. Ne kenn xamul nu mu toll, kenn xamul nu mu toll. Ah, loolu nag bu ci kii ñëwaatee, nu mu tudd, Fadilou Keita, wax ci, Ahmed Khalifa Niass indi ci ay leeral, nee na day kalaame. Man de maa ngi ñaan Yàlla bu kalaamee sax foofu nañ ko defaale benn potox ndoll, ubbi waale sax dossier OCI ba.
Ngir mu leer.
Te OCI bu doy waar, OCI bu doy waar. Waaw, moo tax ndeysaan suñu mbokk mi nekk fii Gambie, ndeysaan, ren bi mu organisé OCI bi, ndeysaan, ci bokkul safin bi lay génn ci. Bi lay génn ci organisation bu ñàkk fayda. OCI dafa rëy, foog nga nekk dóor ko dëgg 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 dëgg, wala nga am xaalis bu mën ko organiser.
Ngir mën ko def.
Mën koo def. OCI du caaxaan. Li ngay jël ci ay interprète rek, kenn xamul nu mu toll. Li ngay tàggataat ci ay corps élite, muy les gendarmes, GIGN yi war a tàggatuwaat pour assurer sécurité président yi fi ñëw. Bul fàtte ni ay pas mal de chefs d'État ñooy ñëw, ay premier ministre ñooy ñëw, kenn ku nekk ak ñi war a assurer sa sécurité au niveau national fii nii. Dépense bu mag la woon, bu rëy. Mais nag gars yi potox ndollu nañ cee nu ne xalifa, gars yi potox ndollu nañ ko ci yooyu manifestation. Am na ci ñoo xam ne Saly la ñu logé woon. Ci wàllu transport gi chet aussi bu dellu siwaatoon doon tey loxo dem gémmañ. Aussi bu dellu siwaatoon doon tey loxo dem gémmañ. Moom koy ndokk bi nguuru Macky Sall doxee ci diggante bi rek.
Ay mais
Léegi nag, comme Ahmed dafa bëgg ñu ubbiwaat dossier bi, bu bindee plainte, après nañ ko ubbiwaat, ñu xool oto yooyu.
Yëngalaat coow li.
Waaw, ñu xool oto yi may baaxu aussi yooyu.